Mbaadu da ngeen a bëgg a daganal li ñuy wax naan africain mooy ennemi africain, wala da ngeen a bëgg a daganal li ñuy wax ni Dieu a oublié l'Afrique, wala da ngeen a bëgg a daganal ni Afrique continent bu dul développé la? Fu ñu dem ba foog ni am nañu fa suñu souveraineté, am nañu fa suñu indépendance, am nañu fa man-manu jëfandikoo suñu intelligence, ñu gën di ñu exploiter ak di ñu gën di use. Bëgguma sax wax ci continent bi yépp, mel ni lu lâche, lu bon la xew ci Rwanda, lu bon li xew ci Mali ak yeneen africain yi soppi seen bopp ennemi te accepté ñu woowa leen nu ñu leen woowe, ñu jël terroriste, rebelle, et cetera, ba ci bandi sax mu accepté ngir mën a massacrer moroomu africain. Mais je veux juste parler ci baadoola gi nekk ci africain en même temps. Embalo mooy njiit réew bu Burkina, bu Guinée-Bissau. Ndeysaan, même bi ko CEDEAO joxe xalaatam ci mu ñàkk bokk ci élection, nee na bëggatu la teg ay bët CEDEAO, te mu nekkoon njiital CEDEAO ay jamono. Non, quelle honte! Et noonu le Macky Sall waxoon waa CEDEAO bi ñu ko jëmee baaraam ci arrestation Karim Wade, noonee la ko Abdoulaye Wade waxe woon waa CEDEAO, noonee la ko Alpha Condé waxe woon waa CEDEAO, noonee la ko Alassane Dramane Ouattara waxe woon waa CEDEAO. CEDEAO finalement amatul raison d'être. Ibrahima Keïta ak président bu Mali, bu Niger am nañu juste raison ci kaw ñi nga xam ni ñoo jàppoon ni CEDEAO amul benn njëriñ. Waaw, am nañu raison ci kaw sénégalais yi ñi jàpp ni CEDEAO am na njëriñ. Misaalu waa ji fi nekkoon Macky Sall, du foofu sax moo ma tax a jóg muy continent ba Afrique, mais Sénégal moo ma tax a jóg. Bu fekkente ni bi nit ki am na sañ-sañu ñu ni dafa jalgati ci alal ji mu bokk ak ñépp des centaines de millions, yoon woo ko di def liggéeyam, am ay yeneen nit yu antana taxaw ndax 1000 ak 2000 yi mu leen doon may, bëgg koo setal, bëgg ni dañ koo tooñ, bëgg ni dañ ko politiser. Man mënatuma comprendre africain wala mënuma sax comprendre sénégalais. Bu fekkee wax yu dul dëgg, trahison, rey ay bakken, sàcc alalu nit, def sa bopp ab ku am koom, ñi ci des doon ay nit yu ndóol, ngeen bëgg a forcer ñu li nga xam ne mooy politique mondialisation, force ñi am di gën a am, ñu ndóol di gën a ndóol, ça me pose problème. Wax dëgg Yàlla, li am fi Sénégal, nga xam ni ki ñuy topp ay sàcc nangu na. Li tax mu nangu sàcc gi mooy nangu naa fay lu ëpp sax li ñu koy topp. Mais question bi mooy fan nga jële li ngay joxe caution, fan nga jële li ngay fayee? Benn nit bu am 8000 hectare suuf, utal ko këyit, kan moo ko ko jox? Lu tax mu jox ko ko? Ci gan anam la ko ko joxe? Benn nit bu xanaa fu xelam nekkul, waaye fu xelam nekk ci Ndakaaru, mu samp fa ab immeuble. Benn nit boo xam ne ay am amam boo ko xaymaa ay milliards yi milliards, ay junni milliards wala ay téeméeri milliards. Et il y a de cela 10 ans, 12 ans, moo ko man dong ñoo yemoon. Et dégg naa yenn ci ay taskatu xibaar yi wax naan tey ci suba nekk ku riche taxut a nekk ab détourné kat, wala nekk ku riche du crime. Loolu ñëpp xam nañu ko. Ñaata homme d'affaires ñoo nekk fii ci Sénégal di taxaj ay milliards? Ñaata nit ñoo xëy ni lay ni cëpp yoo seeni ay milliards, nekk ci agro business, ñi def commerce, ñi def leneen ak leneen? Pourtant kenn joxoñu leen. Kon bu ñu la joxoñee, yaay dindi tuuma ji tax kenn dootu la joxoñ, nga indi ci ay firnde ki tegtal yu leer naññi. Kenn mënul comprendre nit ku bëgg a taxaw di setal ku def crime financier, jàpp alalu nit ñi, foye ko, jalgati ko, def ci lu la neex ci lu dul dëgg du yoon. Loolu duñ ko accepter. Alors da ngeen di nangu Afrique am ay traître, seen réew am ay traître, yéen ngeen nangu ñu leen di def jëf-jëfu traître, et ngeen naan da ngeen di faral ñi nga xam ne dañu sàcc alalu askan wi, def jëf-jëfu traître. Doo comprendre. Billaay, des fois nga gis kuy laajte est-ce que Afrique continent la wala est-ce que Sénégal réew la. Xëy na boo seetluwul situation yi ak démarche gars yi, doo comprendre question yi. Mais ay question yu am solo la.
Est-ce que ñun continent lañu? Est-ce que ñun am réew lañu? Parce que dafa mel ni ñun ñu dëkki continent bi ak réew mi ñu gën a bañ suñu bopp. Et c'est dommage.